Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ngeen ànd ak seen groupe Khelcom communication. Bu nee groupe Khelcom communication mu jóg taxaw ngir liggéeyal Serigne Touba, ngir liggéey yoonu murit, waaye ngir liggéeyal jullit yëpp. Kon seen groupe Khelcom communication ngeen àndal, mu fas yéene ànd ñëwaat ci ponk yu bees, ñëwaat ci fànneen wu rafet ngir ànd ak yéen ci ay panneau de publication, ngir képp koo am daayira te bëgg am ay carte membre, boo wootee ci numéro yooyu, seen groupe Khelcom communication di leen wuyu, incha Allah defal la ko ba mucc ayib. Waaye it ku am màggal ci nga bokk, moo xam ne affiche yi ñu taf ci màggal yi ngir publicité màggal gi, waaye tamit carte soutien, carte membre, façon carte booy defal wala affiche wala bind ci baas, incha Allah boo demandé foofu ci numéro yooyu ngeen gis, seen groupe Khelcom communication taxaw na temm ngir bégal askan wi. Kon daal groupe Khelcom communication ci njiital dongi tarbi Serigne Saliou yi fas nañu ànd ak yéen liggéeyal liggéey bu mucc ayib. Kon na ngeen abonné, kenn ku ne bu ñëwee rek abonné ci groupe Khelcom communication, groupe Khelcom communication, ngir àndandoo liggéey bu mucc ayib. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Touba, comme ni nga ko waxee noonu rek am na solo lool. Comme mbokk yi, yéen ñiy seetaan rek, ku ñu bëgg a topp ci YouTube bi wala Facebook bi, da ngay dem ci YouTube bi nga bind groupe Khelcom communication. Bu dee Facebook nga bind Khelcom Media TV, di ñu gis incha allahu rabbi. Ku bëgg a ànd ak ñun rek foofu nga ñuy topp. Kon wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Modou communication. Kon daal seen groupe Khelcom communication mi ngi noonu. Ku dem ci YouTube bi, boo tapé groupe Khelcom communication wala Facebook wala page internet, foo tapé groupe Khelcom communication rek ñu ñëw Facebook Khelcom Media TV. Kon seen xalaat bi di Khelcom Media TV moo ànd ak yéen, incha Allah. Ku woote numéro yooyu ngeen seen rek, leeral yi dana gën a leer. Jërë ngeen jëf.